Chers téléspectateurs de la Tacko TV, di am mbégte, contentement ak plaisir di leen dalal ci seen émission Showbiz. Seen émission nag Showbiz tey dafa ñëw ba daal di Thiès caay nag, daal di seet si ki nga xamante ni nag kenn dootu ko présenté fii di Thiès, waaye tamit nag kenn du ko présenté tamit ci Ndakaaru Njaay, kenn du ko présenté tamit ci àdduna wërngal këpp. Kooku nag ñu daal di koy ñu koy tippee Abdou Fall alias Thiacho, dëkk Thiès fii ci Medina Fall. Ñu ñëw seet si woon ko ngir waxtaan ak moom. Abdou Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee yéen ñëpp waa Tacko TV. Yéen li ngeen def nii tey ji dafa rafet. Maa leen di bëggee yéen ñëpp, maa ngi bëggee télé bi, di bëggee ñëpp daal, yéen ñëpp maa leen di siyaar lu bare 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 bare.
Abdou Fall, yow ngay ñu gis la ngay yëngu ci wàllum tëgg, ngay yëngu tamit ci wàllum taasu, di yëngu tamit ci lépp li nga xamante ni mooy aar. Ñu bëggoon tamit nga wax sa xarit ak sa fans yi lay seetaan kan mooy Abdou Fall ak sa début musique, sa début ni nga duggee ci aar bi, nan la la dikkee?
Waaw, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu lool. Li tax dinaa ci sawar a tontu mooy kuy sa baay ñu ne magay jaag jëmb, kuy sa yaay ñu ne Nogoy Mataar Mbaay. Ku ne xam na ne moo wayal Modou Anta Gueye ba mu àgg fi mu àgg. Kon kooku ndaaneel la ñaari yoon. Dëkk biir Mbaayeen, bokk ci askanu ngéwél nag, dogo faaleeg Maawa Joor Kumba Sàmba yaay jaloor. Ñu ni Daane Mbaay mbër la, doomi Daane Mbaay mbër la. Kon man yaakaar naa ni su ma tëggee war naa tëgg, su ma taasoo war naa taasu, su ma feccee war naa fecc. Aar dafa ne ci man, ma juddu mu ne ci man, ma juddu waale ko nekk mu ne sama deret. Looloo tax ma dugg ci aar.
Kon daal mën nañ ni rek comme Olof Ndiaye la ñuy wax ni doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg dina la mës a ñama. Comme nag yow da ngaa judd ci aar, fekk sa papa di def aar, fekk sa yaay def aar, loolu moo tax nga dugg ci aar bi.
Maa la xamal ndax nag doomi ñay moom, kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan rek. Yaakaar naan boo ko ñaanalee gudd fan moom lépp lépp saxaan baaxal.
Ñu bëggoon a xam yow ban année nga dugg ci tëgg bi ak musique bi, wala tamit ban année nga jug daal pour dugg ci li nga xamante ni mooy aar bi.
Nee naa damaa juddu xàmmee, bàyyi dugal ma école, may jàngi di dem ci école di jàngi di jàngi ba benn moment ay classe bi ñëpp bàyyee, bi nga bàyyee rek laa bàyyee.
Non, man Non, man bàyyiwu ma, maa ngi jàng.
classe bi ba bàyyi foo bàyyee yow? Yaa ngi jàng ba bàyyi nga bu yàgg.
Yow ban classe nga bàyyee?
Fi nga bàyyee rek laa bàyyee de.
CM2 nga bàyyee.
Fa ah, kon xam nga fi nga bàyyee yow. Man daal fa laa bàyyee. Topp aar bi nag, ndax nag deret du réer. Daan ànd ak sama nijaay Mbaaxaan Mbaay, Paul Mbaay, Coo Mbaay, ndem si yàlla ma ñuy jooy te noppeeguñu. Ñuy tëggi, ma leen di daggale ay galañ, di dem di leen sàjjali programme ba ci simb laa njëkkee nag, simb di ànd ak Mbaaxaan ñi may woowee Petit Lion. Kon yaakaar naa ne man aar, li ma naan aar bi objectif ma ci man, damaa rampe. Moo tax may teglu teng, buñ ma dégloo xol nañ ma dégloo xel te jéem a roy ci man, ndax nag dama cee rampe de. Maa la xamal lool.
Ñu gis ni tamit Thiès Thiaye, rawatina Médina Fall, fii ku fi mariage wala ngay def jàkkaarloo bu woowul Thiacho rek du am ambiance bi nga bëgg. Sa ambiance nan nga koy préparer?
Waa di ambiance rek ne ci nag, di liggéey chaque jour, ndax bi ngeen fi ñëw da ngeen maa bett nag, da ngeen maa bett fekk ñu war dem programme sax léegi nii. Yéen tamit ngeen def lu rafet, jugee ba Ndakaaru ñëw, waa Tacko TV ñëw seet si ma. Lu ma doon def dama koy bàyyi toog wax ak yéen ba mu neex. Ambiance bi nag du leen lu dul gëm sama bopp, di liggéey, xam ni aar laa gëm, aar laa miin, te moom laay tiitaroo. Sama ñi samay raq lañ. Des na sax ndax fii da ngeen ma bett, moo tax fii xaw a xat ak yooyu. Moo tax sax génnewu ma bagage yi junj, xam naa bi ngeen ñëw sax faxasaloo ngeen sabar yi. Ah.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne suñu ambiance moom leen lu dul di ko assuré rek. Bu nit jëlee avance am jox ñu, jël xaalisam jox ñu, dikk la ñu war ñu def ko ba mu mat sëkk nag. Man nag damaa mënul wax, jëf laa gën a mëne, mais bis dina ñëw nag ngeen ñëw samay affaire filmer ko tegal ko gars yi, ngeen xam ne Thiacho ambiance bi lay def.
Waaye nag ñu ni Thiacho ba muy doog a door, Thiacho jafewul woon pour mu tëggal la programme wala mu defal la sa programme na mu waree. Mais nag nee nañu instant bi moom kenn mënu laa laal.
Non, nit ñi ñooy wax loolu rek, parce que affaire yi moom parfois nit ñi dañuy ñëw di la sant programme fekk nga jàpp. Parce que da ngay gis koo xam ne day dikk jox la avance un mois avant programme. Ki dikk tey di la wax programme, kooku doo ko mën a tëggal, ndax nit day bëgg programme, dikk jox la avance un mois avant programme bi, nga téye avance jàmbur ba yàgg. Nit bàyyi bañ ni semaine bi la lay ngénte wala lay def mariage, mu dikk daal ni Thiacho damaa bëgg.
Non, ci wàllum fay bi, ci wàllum fay bi.
Non, wàllum fay bi non, pourtant méttiwul sax, pourtant méttiwul. Pourtant méttiwul, ndax ñun suñuy affaire méttiwul.
Ah, nee nañ metti na de, da nga koo yokk bu baax, da nga koo safal bu baax a baax, rawatina nag ñuy jàkkaarloo.
Waaw, dégg nga, waaw, mais nag.
Parfois ñoom faa ñu ciy jàpp. Xam nga tax ñu ciy jàpp? Ñun Thiès lañ am. Rawatina Medina Fall, taaxi kaw Kër Ma El Hadj ak Kaw Sara Fall, moom lañ am. Mais boo gisee li tax muy xaw a kii, parfois bagage yi dafa cher. Clavier bii ngay gis nii rek, DX bii ngay gis nii rek, lu mu gàtt gàtt 450 000 lay jar, moom laa ko jëndee. Batterie baa ngi ci biir, day jar 400 000. Artistes yi xam nañ li may wax. Des na yeneen ak yeneen, yow yëpp nga bëgg koo dikk teg ah tamit di ànd ak gars yi nag, te buñ paree gars yi kenn ku ne war ngaa mën a am dara. Kon ñoom tamit benn côté faa ñu ciy jàpp, di ci jàpp bu baax nag. Ndax nag gars yi bu ñu ñibbee, bu ñu xëyee am lu ñu dépensé, du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, mi ngi noonu.
Ñu gis ne temps yi passé yàggul dara génne nga benn single. Maafe suppu kànja du maafe dama daa.
Waaw, yaa sa bulet.
Waaw.
Loolu moom maanaam nit ñoo ko bëgg, parce que Sénégal boo leen defal teraanga da nga leen defal lu ñu bëgg. Sénégal macha Allah danoo bëgg dund, danoo bëgg dund. Moo tax ma créé maafe suppu kànja du maafe doma daa, ñu ne yaa sa bulet. Xam nga yëpp ay plat sénégalais la yoo xamante ni nii sénégalais dañ ko bëgg.
Waaw, léegi lan moo tax Abdou Fall sa première single woo nit ñi bu ñuy génne première single wala di seen première kii rek dañuy dugg ci wàllum amour wala lu yeete, mais yow yooyu yëpp defoo ko, dangaa ñëw way ay plat?
Waaw, boo déggee ay plat mooy li ma wax léegi. Sénégalais yi dañoo bëgg bernde. Sénégalais dafa bëgg bernde. Bala nga koo xam nga jugee feneen ñëw Sénégal. Comprendre nga, yéen a ngi nii bi ngeen dikkee tag rek da ngeen a fekk sama papa, ngeen dik toog sama papa ne kaay teg ataaya ji, loolu mooy bernde ji. Te boo leen teelu ñu te des na de. Am na ceeb bu ñebbe bu ne ci biir boo xamante ni nii xam naa bu leen ko taajalee fii moom dina doy waar. Loo tax ma génne maafe suppu kànja du maafe domada, gars yi ni yaasa bulet.
Nga ne ko Cuucu.
ñu boole ca cuucu. Ñu naan cu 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 cu. Ndax dama ni maafe suppu kànja du maafe domada, yaasa bulet bulet bulet, ñu ni yaasa bulet cu cu, dégguma dara cu, lu waral lii cu cu ak noo ko maane cu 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 cu. Baa ma yemal ko foofu bala ngaa añ lépp.
Waaw, nee nañ 100% mbalax moom, mbalax moom nee nañu ak ambiance. Wax dëgg fa Yàlla, ñëpp nee nañ fii ci Thiès yaa ci teg tànk, macha Allah. Mais tamit ñu ñëw tuuti ci say projet, comme que pourquoi pas tournée nationale, pourquoi pas tournée internationale, parce que taasu bi léegi dem na fa nga xamante ne par rapport ak bu njëkk ba, léegi taasu dafa nekk ci kaw, dafa évoluer. Ku ci mel ni Bass Thioung, ku ci mel ni tamit Dame Sène. Yaa ngi doon wax ak moom sànq téléphone, yóbbu nañu tamit taasu bi fa nga foo xam ne nekkul woon au avant ak léegi, boo xoolee am na différence bu baax a baax. Léegi nag ñu ñëw ci say projet, yow lan ngay préparer sa fans yi?
Waaw, projet yi ñoo ngi ci, ndax nag chaque jour ñoo ngi ci liggéey bi. Ñun moom duñu bàyyi, chaque jour ñu ngi suñu kër gi. Li muy xat xat xat, kër gi di xat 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 xat, dañuy répéter chaque jour. Sama biir néeg bi sax dama fi répéter. Sama biir néeg bi nga fekk ni dama fiy répéter sax, tàngaay bi di ma bëgg a rey. Loolu mooy gëm-gëm. Ñoo ngi ci projet nag, parce que maa ngi ci ay soirée sénégalaise yu may def.
Dégg naa dangaa signé contrat ak waa Dooso.
Déggal loolu, du contrat de. Damay organiser sama événement di ko fa tëgg rek. Signé ma benn contrat. Ku wax loolu Ku wax loolu noonu nit ñay wax nii rek.
foofu de.
Dooso moom day suñu milieu. Parce que ñun Thiès lañu am. Dooso dañuy yaatal, dañu xajal, bu ñu soxlaa milieu bi ñu jël ko jox ñu nag ñu tëgg ba mu neex. Sams la même chose, Palais des Arts la même chose. Waaye nag avant tout tamit damay gërëm fi nga xamante ni mooy La Place. Loolu ab benn resto la, man fa laa dooree. Benn resto la.
Wetu Big Fin.
Wetu Big Fin. Rue Sans Soleil bi. Nga xamante ni nii foofu taalaa ko moom. Chérim di nday awa. Ñooñu dañ maa jàppale nag. Dama koy wax, ça fait l'occasion sama waxaale ko. Ndax li nga fi nga laal nii daa baax. Ndax nag ba ma kenn dul jox fenn, ñoom ñoo ma jox ci resto bi foofu noonu. May toog di def ay after work à partir de 22 heures. Maag sama rakk yi ñu teg live bu doy waar. Ku ñëw di ma fekk ñu koy def entrée sur consommation lay doon. Da nga ñëw jënd sa consommation toog rek, caacoo di la bégal.
Waaw, ma ciy profité waaye di nuyu ki nga xam ne mooy Med Bulo, ndax moo yor foofu noonu di la.
Waaw, Med Bulo kooku moom dafa doon nit ku baax. Mook Papa Thiam Dogo. Mais nag foofu lépp rek taala la nag, taala. Lépp taala la, borom La Place, Séeri Ndey Awa moomu. Lépp moom la, ndax moo ñu yaatal, xàllal ñu ba boo fa dikkee di nga reer ba daanu. Ba ñëpp mën ma faa gisee nag. Am na en face fu mu jàkkaaroo muy Hall des Lions. Ñoom Bachir moomu ko, ñoom Albert, ñoom ñoo ko moom.
Def ko fa nag ñoom tamit bu doon milieu bu doy waar boo xamante ni ku ñëwit tamit ñu yaatal la. Waaye lépp daal La Place fa la dooree. Ma jóge fa di ñëw Sams Prestige bi nga xamante ni Baye Sëriñ moo ko moom, Baye Sëriñ men borom Sams. Nga xamante ni dañoo yaatal, ubbil ñu porte yi, dañuy dikk tëgg ba mu neex. Bu ñu pertee sax xoolal day yëkkate xaalisam dëkk def ko ci ñun. Ni ñu gaay bis boo leen amee dara mu neex. Dooso Tafa Vidéo noonu, Palais des Arts noonu. Ñun daal Thiès boîte yaa ngi nii ñu ubbil ñu nit ñi, loo leen bëgg def leen ko. Vraiment dañ leen gërëm di leen remercier bu baax a baax ndax lépp ñoom la.
Amis téléspectateurs de la Tacko TV, ba tey ñu leen di fàttali ko yéen a ngi seen émission Showbiz. Ñu ñëw fii nag diwaanu Thiès. Ku ni Thiès nag di nga tudd ki nga xamante ni macha Allah kenn dootu ko naatable, muy le tigre de Thiès, muy Modou Anta. Ku ni Thiès tamit ne benn dëkk ñaari jaar. Waaye tamit ku ni Thiès di nga tudd ki nga xamante ni macha Allah kenn dootu ko naatable tamit ci taasu, muy Dame Sène. Ba tey ñu continuer ak Thiacho Abdou Fall. Tey jii nii ku la woowoon tëb tëb pour def loolu tournée, est-ce que pare nga pour loolu, tournée nationale ou bien internationale?
Pare nañ ko bu yàgg ndax nag mbir yaa ngi fi, liggéey baa ngi fi. Gis nga boo dee liggéey mën nga lépp, macha Allah, te ñu ngi ci liggéey bi ak yeneen bagage yoo xamante ni defaguñ ko sax. Kon waxuma la tournée internationale, waaye li naan tour du monde, fu ne ci àdduna fu ñu dem dinañ jouer ba mu neex, ndax nag ñu ngi koy liggéey, liggéey baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, macha Allah, ñu ngi liggéey te pareeguñ daal. Bu ñu jël si woon léegi ñu dem jouer ko ba mu neex.
Album tamit pare nga pour album?
Waxuma la album, pare naa sax pour xolal carte mémoire bu ay tera. Waaw, album daa ndaw.
Nag ñu ñëw tamit ak sa diggante ak Dame Sène, gis nañu benn complicité bu am ci seen diggante yéen ñaar. Lu waral loolu?
Waaw, Dame Sène moom Yàllaa nu boole, ndax Dame Sène dafa doon artiste boo xamante ni nii royukaay la tamit, parce que bu dee gëm-gëm mi ngi ci moom, ambition baa ngi ci moom, am na fulla ci li muy def, xam na moom mooy kan. Jël ma nag boole ma ci boppam. Lu muy def Dame Sène, lu muy def man lay njëkk a woo téléphone ni ma caa man kaa ma dañuy def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Subu ci mënta dem danaan ma caacoo yow yaay dem defi ko. Lu muy def laa la wax ci àdduna, man mi maa koy defal. Léegi Yàlla xam na ne bi may woo xaw ma xamul woon sax émission dafay am tey jii. Sànq ba léegi moom may woo, ma nga Amérique, ma nga Amérique, mais daf may woo di ma nemmeeku naan ma defal nii, defal lee, defal lee, defal lee. Léegi rek ci benn anniversaire lañ wax, muy anniversaire u Mout Faye. Mout Faye coxotaan ko def anniversaire am le 6, te nee na kenn du ko tëgg ku dul man caacoo mii, le 6 la. Ca Mbour 1. Loolu moom bu ko kenn tardé. Mais Dame Sène moom mention spéciale, ndax nit ku baax la, maa la xamal loolu.
Ah, buñ paree si Dame Sène nag, ku ñu ñëw ak sa diggante ki nga xamante ni nag sorewoo leen, yéen a bokk mel na faal.
Ndeysaan.
Muy Pape Mbaye.
Pape Mbaye daali wala mi way wala bi tëgg?
Pape Mbaye bi tëgg.
Bi tëgg.
Waaw.
Ok.
Parce que avant dañ leen gis yéen ñaar da ngeen daan ànd, ñu jékki-jékki gis xaajaloo bu am, lu waral loolu?
Non, loolu du ay xaajaloo ak ay ànd. Pape Mbaye mosu ñoo ànd.
Mais dañ ko daan gis ci say programme.
Waaw, mooy li ma la wax rek, dama ne ñoom dañoo yor groupe seen kër. Ñun taaxi kaw lañ nekkoon, sama kër yaay. Fii fi lañ juddoo, muy sunu kër papa. Bi ñu nekkee sama kër yaay nag, sama papa këram daa pare, ñu ñibbi si Medina Fall ndax fi lañ dëkk. Ñu fekkante fi nag doon ay wëlëre, sama papa ak seen papa daan ànd. Démb Paate Mbaay. Kon c'est la famille. Ñoom dañoo yor groupe seen kër, yor batterie sabar di tëgg. Mën a tëgg lool nag.
Mais Moom amul benn problème.
di ay doomu géwél. Non, amul benn problème bu ci am.
Nit ñi rima.
Nit ñi xam nga dañoo mën a wax, xam nga weekend bu jotee, Pambay day tëggi, Caacoo tëggi, ah sëñ Mbàkke tëggi, Xaadim
Parce que moom c'est que moom dañ ko fa yóbbu woon 12e gaynde, mu dem tëgg ji fa. Mais après nag doon naa dégg yu sew si suuf. Sa diggante ak moom.
Ah, man de yaa ma ko wax, daa am lu xew te yëguma ko nag.
Ah te non, nekkul ni caméra yi dañuy wax rek pour nga leeral.
Waaw, Mooy li ma la wax, déggoo man la loolu ci yow laa ko déggee. Man amul benn artiste mu amul problème. Képp ko am ak man problème rek laa la wax nii, da ngaa reconnaître lu may def, da nga koo nanguwul li may def. Lu mel ni midi laa la wax nag. Képp ku am ak man problème, li may def nga nanguwul rek.
Ñun daal sa diggante ak Pape Mbaye moom.
Amul benn problème, Pambay sama rakk la.
Ah kon.
Pambay sama rakk la. Pape Mbaye daali mi way ci man mi la nekkoon fii. Ñi ko njëkk a jox micro ni ko wayal, man ci laa bokk.
Mooy surtout Ablaye Mbaye cosaan bi.
Waaw, Pambay. Dañ daan ànd programme, ma teg ko ni ko Pape toogal ni mu toog, man ko wayal lii, way ko fii, teg ko ci harmonie bii, defal lii, waxal lii, ci télé laa ne di wax. Amuñu benn problème. Pambay damay dem soirée, day ñëw samay soirée. Weekend nag bu jotee Abdou Fall day tëggi, Pambay tëggi. Kon ñooñu bu weekend jotee ki day am programme, ki am programme, buñ ci jógee dañuy dajawaat. Mais bu demul fenn day ñëw sama yëf, su ma demul fenn damay ñëw ci ay yëfam. Amuñu benn problème vraiment.
Waaw, ñu laal tuuti ambiance ñëwaat.
Maa la xamal loolu, ndax nag ne woon naa fi boo dul ambiance dañ lay dugal ambulance, yóbbu la hôpital, xool sa tension, génn si résultat, xool lan moo ca ne. Nee nañ da nga daanul ambiance moo la jàpp, mais boo dee ambiance moom doo dugg ambulance. Maa la xamal lool. Ne ko jëlal fobal nangul, jaay naa la, maa la ko lebal, xoolal te maa la koy fayal. Sa jikko yiw na, sa jëmm ji man du ma ci doyal. Yow Tacko TV, Tacko TV, man Thiacho maa lay waxal, am nga qualité, quantité, hey, personnalité, capacité, fidélité nag et sincérité. Li ma gën a neex ci Tacko moom dafa am efficacité, dignité, tonalité ak beauté. Ñooñu jaar nañ université, moo taxit am nañ ité. Mais xalaa mëndir bajo, xalaa xalaa doo fi jaar. Xalaa mëndir bajo, xalaa xalaa doo fi jaar. Waaye lu tax duma fi jaar? Thiacho, lu tax duma fi jaar? Xalaa xalaa doo fi jaar. Mais lu tax duma fi jaar? Xanaa koñ boo romb toj ko, ba ko fa jaar doo saf dara, doo fi jaar. Xoolal ku doon liggéey nga la bàyyil borom tool bi dikk na yor ay bal taxute mën a jam. Ku rëbb da ngay ñeme. Sénégal ku ci am sa xobi ñambi sa tir ir pire na nga teg sa ñànka teg te xam ni mboroxi dikk na ina la ton. E xoolal man la Thiacho, l'homme des temps forts. Nee naa leen Thiacho du déranger, day arranger. Mettez-vous en rang, nañu defar rang yi, ñëpp taxaw, ma arranger ko rek. Cey daawur ey, bës dafay jeex, succès dafay jeex, lu xew-xewi. Bës dafay jeex, succès dafay jeex, lu xew-xewi. Lu tooy dina musa wow, bur Yàlla mayewul dafa able lam la dénk nag séddaate ca balaa mu koy nangu. E xoolal aar bi may dund moo waral ñu naan ma star, ñi naan ma jaay taar, ma naan leen kaar di bañ ku ma kar. Mais noonu yee tax may wax, noonu yee tax sama xol di baxuwaay. Thiacho du déranger, day arranger. Mettez-vous en rang, nañu defar rang yi, ñëpp taxaw, ma arranger ko rek. Yow Tacko TV, yow Tacko TV, tey ma way la, wane la, way la, yaa ko jar. Yéen a ngi jàppale nit ñi, di jàppale seen talent yi. Ndax nag man li ma xam, li ma mën ak li ma gëm, Yàllaa ko def. Li ma xam, li ma mën ak li ma gëm, Yàllaa ko def. Mais gëm leen ko nag, jéem a nangu ndogal, Yàllaay dogal. Xoolal, boo dul ambiance dañ lay dugal ambulance. Boo dul ambiance dañ lay dugal ambulance, yóbbu la hôpital, xool sa tension, génn si résultat ba lu ca ne wax ñu ko. Thiacho nee nanu, nee nanu, nu nee nanu, nee nanu, nee nanu, nee nanu, ma ñëw nee nañu ngay ambiance.
Aïcha, am na solo Thiacho. Léegi nag ñu daal di dikk ci li nga xamante ni am na benn challenge boo xam ne mi ngi toj TikTok, mais nag ñi ñiy wax ñoo ko moom dafa bari.
Loolu lu mu waay?
Mooy mais man moom duma fen, si yow laa ko njëkk a déggee si benn mariage.
Lan la woon?
Xale bi bëgg naa la, xale bi fan naa la, xawma la.
Ah ok.
Way boobu mi ngi toj TikTok, mais nag ñi taxaw ni ñoom ñoo ko moom dafa bari. Loolu nag ñu bëggoon nga leeral ñu ci.
Te laa la ci leer ba mu leer nañ comme seen lamp yi ni mu leer. Maa la xamal lool. Loolu lu yàgg la.
Mariage Mia.
Waaw, non du mariage sax. Waaw, Mia.
Mia.
Wax nga dëgg, man Mia fàtte naa ko sax.
Mariage boobu.
Mais Mia sax après la. Parce que Mia bi may def mariage am sax, bi may tëgg mariage am, fekk na lii génn bu yàgg. Fi mu siiwee nag, xam nga mooy fan? Awa Thiès moo doon def anniversaire. Boo xoolee maag Awa Thiès ñoo ci ànd. Awa Thiès rek parole yooyu mu ci wax noonu, avant mu koo jàpp daj na lu ne. Xam nga nit dina def mbir, ñu naan diw wax na mbir, mais diw a tontu mbir. Awa Thiès avant muy jàpp parole yooyu daj na lu ne. Ndax anniversaire Awa Thiès laa ñëw, maa ko doon tëgg, man maa doon tëgg anniversaire ba. Awa Thiès bi ngay dégg. May tëgg anniversaire bi ni Awa Thiès danaa am benn affaire boo xam dama la koy jox pour ñu duggee ko muy sa entrée. Mënuma muy lan? Man ko dialogue lay doon muy ci man ak yow. Léegi dafa mel ni dama lay incarner, sama gel ngay doon, dama lay incarner pour bëgg man ak yow ñu gérer. Man ko su ma nee la Awa bëgg naa la, Awa nob naa la, Awa fan naa la, Awa love naa la, mais nag est-ce que su ma la takkee yow Awa Thiès di nga ma sëyal? Ma ne ko danga naan ma man rek ci xale Thiacho namu ma dara, ndax bëggee naa la nu ne bis boo ma takkee maay ki lay sëyal, teral sa yaay, sargal sa baay, ba su ma sëy sëy ci kër gi rek kër gi neex.
Loolu la, mais gis nga ñiy wax naan maamum maamum, ñooñu da nga leen di bàyyi ñuy wax toog bi. Te avant Awa Thiès sax way naa ko Waly Ballago Seck, xëy na da cee jotagul ndax yàgg na, dafa yàgg. Loolu way naa ko Wally Ballago Seck ak Soxna ay dara, ndax dama ni Mariasin may sa biige, may sa biige maar ajim naar ma ses ndoog njarka demba ca lambaay njinoo njin njin faramarin muy Waly Seck. Ma ni Waly Seck ak Soxna ay dara, Waly Seck dani ko: "Soxna ay dara, bëgg naa la, soxna nob naa la, soxna ay dara faa naa la, mais soxna loof naa la, mais est-ce que su ma la takkee, soxna ay dara, di nga ma sëyal?" Mu naan ko: "Man rek ci xale Waly na mu ma dara, ndax bëggee naa la nu ne bis boo ma takkee, Waly Seck may ki lay sëyal, teral sa yaay, sargal sa baay, ba su ma sëy see ci kër gi rek kër gi neex." Papa Thione naan ko: "Nooy seetee goro, nooy seetee yaay, defal say ballerine, ey def sa tay ut, defal sa korop top, soxna defal sa cheveux, sa cheveux na buubu, ey gàddul sa saak, def ci say effet, ni nii laay seetee goro, ni nii laay seetee yaay, ni nii laay seetee baay." Xoolal mu ni ko: "Xale bi wàccal ak siiga tekki jawaw rakki jëriñ."
Kon leer na.
Ah, xanaa mbir mi leer na.
Waa, leer na naa ñi, kon yaa ko moom.
Ah, ñi naan maa ko moom dañoo am fit de, man àdduna bii.
Aïcha nag, ñu bàyyi la nga wax sa mot de la fin, nga tàggatoo tamit, nga wax yi ngay préparé ak sa soirée yi.
Waaw, mbir yi moom mi ngi doy waar. Di leen remercier yéen tamit waa Tacko TV, ndax li ngeen def nii bokk na ci luy leeral ay mbir, parce que li ma naan aar bi dafa yaatu, xool ko ci géej ni mu yaatoo, di nga sangu, dinaa sangu ba paccax ndeku te kenn du yàqal sa moroom. Noonu la aar bi yaatoo. Ñun nag ñi ngi liggéey. Nit ñi bu ñu dee wax yow liggéey rek, yi ñuy wax naan ay maa ko moom, maa ko man, maa ngi ci yeneen sax, ndax ku ne xam na ne sama xarit bi tur bi sax Maya, ku ne xam na ne li nga sañse mi ngi tolloo. Am na leen lu génn ma naan Maya, li nga sañse mi ngi tolloo, yàgg na xam ni mi ngi tolloo. Ne ko Mia, li nga sañse mi ngi tolloo, yàgg na xam ni mi ngi tolloo sax, boo soxorul xam ni mi ngi tolloo, mais pourtant waaju ma ko sax, man dama ubbi sama batan rek mu daa di wadd. 31 décembre bëgg naa ñëw Sams Prestige nag, ndax day tombé ak sama jour muy vendredi. Le 24 décembre la même chose. Tey jii maa ngi dem ca Dooso, anniversaire u Petit Laay mi nga xamante ne day sama xarit, bokk ci sama staff bi nag, mooy def anniversaire am tey la ca Dooso Night Club. Maa koy jouer, maa groupe bi. Su ma soñoon sax da ngeen koy fekkee. Projet yaa ngi suñuy kanam daal, ñu ngi ci di liggéey bu baax a baax. Gërëm naa ñëpp, di siyaar ñëpp, di gërëm sama papa jëmb, di gërëm sama yaay Nogay Mbaay, di gërëm àdduna bépp, di gërëm waa Thiès nag, ndax na dañ maa jàppale. Ah, ma leen may ñaanal sama sëriñ sëñ Mbacke Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall borom Siral jul mu niir, di ko ñaanal ndax mooy suñu wasila, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Bég naa, kontaan naa, na continuer rek yéen muy neex Tacko TV rek amul.
Chers téléspectateurs de la Tacko TV, lii lañ leen indiloon ci seen émission Showbiz. Yow tamit Thiathio, ñu lay jaajëfal bu baax, parce que bañ la soxlawee si fii laa ñëw, même pas bi ma la ko waxee matul sax 3 jours nga yombal ma ko trop. Wax dëgg fa Yàlla, di solo sa bopp, nekkoo fi di ma xaar ne woo ma jaara ci sama ménagère. Waaw, ñoo bokk Thiès, wan ngaan ma tamit ku ñoo mën a doolalante ci suñu biir, parce que ñun journalistes yi niñ leen di soxlaawee, yéen tamit noonu ngeen ñuy soxlaawee. Nga yombalal ma ko trop nag, ñu ciy am contentement bu baax a baax. Ñun ak yow nag du yem fii, dinañu jóge Dakar di ñëw ci say programme incha Allah. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen émission, ba beneen. Mais avant ñuy kii nag, dinañ leen indil seen benn gan koo xamante ni gëj ngeen koo gis lool, mu nekkoon ci art bi nag di théâtre, mu nekk suñu papa ju baax a baax. Dañ koy kii léegi ci kanam incha Allah. Bon, yaa koy def Omar, est-ce que loolu doo ko def? Ah Omar, après def ko kii. Ah, dégg nga Omar, loolu est-ce que doo ko def ak moom 5 minutes rek pour.
Waa Tacko TV loolu nag.
Thiathio du Mia nag, Maya la.
Mayaay Mia rek. Miyaay Maya.
Ah, ngeen dugal ma ci sama Tacko TV ndeysaan.
Waaw, Tacko TV.
Tacko TV, man Njaay jow maag man Njaay ma ca dube xar yàlla biiram Njaay jërë Tacko ñëw na ma yëkkati nee ko Tacko TV cas mu yëngal ko rek mu ni Tacko TV mu yëngal ay nee ko jërë ñëw na ce ma naan ko Tacko TV ay nee ko ma yaa ñëw na ma naan ko Tacko TV. Man Njaay jamaak ma Njaay ma ca dube xar yàlla biiram Njaay jërë ma Njaay jamaak ma Njaay ma ca dube xar yàlla biiram Njaay jërë Tacko ñëw na ay ma yëkkati ma naan ko yëngaleen ko nee ko Tacko TV nga jege ma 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 jege nga jege mu jege mu jege la xoolal yow Tacko lii noo ko mënee TV wuyaay nga naan kaay fii nga yegg si Tacko Tacko TV ci digg bi dina ma neex digg bi ci digg bi Tacko TV digg bi man naan ko